Mi dama koo xamatul, moo tax ay musiba du fi jóg. Ndax réew moo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw tàllal saw làmmiñ di xool sa bët, koo teg lu ñaaw ak koo xamal lu bon nga xaaj xawi suturaam, moomu réew jàmm mënu faa wàcc. Ndax Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Ca moom ci boppam bu ko neexoon kenn ku ci nekk bu muuree kiiraay mbalaanum kiiraay moom la yiir, loxo dina dem génne. Te Yàlla defu ko, dañoo bàyyi ci sunuy musiba ak sunuy def yu bon ak sunuy wax yu bon mu suturaal ñu. Doomu aadama moom taxaw lànk ne man ki Yàlla nar a baaxal wala ki Yàlla jox sutura dinaa xaawi suturaam soos. Maanaam man dama xamatul réew mi ban réew la ñu nekk. Ana kersa gi fi mag ñi tabaxoon, ana sutura si fi mag ñi tabaxoon. Ay nit jóge fee di tëdd di nelaw, seeni maam di def lu leen neex ba tey réew mi jag, ñu xëy taxaw nara toj réew mi ci ay wax lu bon, xawi sutura gor, weer gor, tuumaal gor. Lii ba kañ? Kañ la fiy jóg? Man dama gisoon démb ak bërki démb, soo gisee lu bon da nga cay teg sa tànk suturaal borom. Mais gis nga lii ñu def, dañuy jaay Ousmane Sonko, dañ koy gën a dugal ci xolu nit ñi te xamuñu loolu. Lii yàqul dara ci bët ba ñuy xool ci Ousmane Sonko ci bëggeel Yàlla suñu borom moo ko def ci xolu jaam yi. Ousmane Sonko bu xawee ko woon def yaramu neenam, def nu ko ndeyam jure woon, di def ak jigéen, nit ñi di ci teg seen bët. Su bu paree nit ñi fàtte nan loola. Xam nga lu ñuy xool programme bi mu yor joxe ko ak fi mu xalaate ak ni muy waxeek doomu aadama yi muy dugg ci xolu nit ñi, loolu lan war a lijjanti. Li ñu war a wax waxuñu ko. Kuy dem ba bind liifar, xool fi réew mi toll, xool nit ku doon dem di toog ci ay cummikaay di garder mbër, tey nga yor ay milliards, yor ay immeuble, waxu ci loolu, war cee mën a bind, bindu ci. Xool suñu COVID bii fi nu jaarale nit ñi, tëjloo nit ñi, dàq nit ñi, duma nit ñi, di leen tëjloo heure, di leen tëddloo wax, di leen sàmm comme ku yor say ginaar ak say bëy ci sab àll. Li fi jaar ñu xëy génne rapport bu ne fàng na Covid bi mu ñëwee lii ak lii dépassé wuñ ko, lii danoo lekk xaalis bi. Yooyu yëpp di ay jëf yoo xam ne da ciy tëg bëtam war cee wax, waxu ci. Mu ñuy indil ay konu violé. Ñaata nit ñoo violé fii? Ñaata xale ñoo toog ci seen biir kër ñuy violé leen? Dafa mën a bind viol, moom na bind ci bosam, moom na bind ci bosam. Te bi mu ko waxee, et pourtant nit ñi dañoo jóg di ko weddil. Man Cheikh Yérim dama ko daan mettit lan, dama ko daan am lu ma metti ci luñ ko doon teg, ay wax yuñ ko doon tegal. Xanaa picc mu lakk bopp dafa bëgg moroom, moo tax mu bëgg a bind di bind. Mais nit ñi xooluñu Ousmane Sonko ci ay viol ak ñàkk viol. Programme am lan soxla ci nit ñi dañoo xiif. Xam nga nag li leen dal mooy fekk ñu xiif ay at, lekkuñu naanuñu. Yàlla def am benn waaju Yàlla baaxal mu togg yàpp wata booram, def ko ceebu yàppam bu orne ko ba mu jekk, boole ci teg ci cereem ju nu bomb, defar ko ba mu neex, teg ko fële na kaay leen ñëw, nit ñi daw wuti. Yow nga toog fa naan leen lee du lekk medd laak da leen di ndax suuf nit ñi duñ la déglu. Il faut ñu dem ba laal seen loxo doog a xam li ngay wax. Loolu moo nekk Sénégal. Gis nga lu nu mën a waxal Ousmane Sonko, buñ gëmee ne Yàlla karim la rek nan ko nangu, ndax nit ñi dégguñu gis ñu. Weddiwuma de ëllëg Ousmane Sonko jël réew mi ñu di ko sànni ay xeer, mais tant que defuñu ñamuñu ko, nit ñi duñu am jàmm. Ca nit ñi luñ leen wax ci Ousmane Sonko duñ ko gën. Ay garaatam la ñuy yëkkati ca yemmal xiyaamat dina ñëw, yemmal xiyaam allahu akbar dina ñëw. Ku ci xalaat ne bis di nga dee laloo sa ndeyjoor, loo defoon ñu ne noo ko defe woon, loo waxoon ñu ne yaa ko waxoon, loo bindoon ñu ne yaa ko bindaa, na nga ko bind. Ca foofa daa amu fa, xalifa amu, xalifa amu fa, xalima amu fa. Nanu may nit ñi jàmm ca wax luy jëriñ nit ñi. Viol chaque jour ba léegi may wax am na gone gu ñuy violé ak fu mu mënti doon ci réew mi xaw ma ko, mais chaque jour violé nga am ci réew mi te waxuñu ci. Ñun ñu di ñu génneel ay violé Ousmane Sonko lu sunu yoon. Kooku digganteem ak boroomam a concerné wuñu. La mu def boroomam moom la concerné, moom ak digganteem ak boroomam. Suñu yónnee ko ci yaa xay si mulaana nan xam ne ñun soxla wuñu la Ousmane Sonko tooñ boroomam. Cheikh Yérim Seck li mu tooñ boroomam na ko lijjanti, Ousmane Sonko lijjanti la mu tooñ boroomam.
Kenn ku nekk lijjanti sa diggante sa borom, mais la nga lañu tooñ suñu borom, ñun nekkuñu place Yàlla bay Siise Ousmane Sonko. Yaa xasi malaana nañ ñu dimbali te may ñu suñu jàmm. Kenn soxlawu leen, dégluwul leen, lijjantiwul leen, nañ ñu may suñu jàmm. Ah mais ñi ñoo sonal réew mi. Ah, lii lan la?